Salut salut, nuyu mbokki internet yëpp. Bon, tey ñu leen di dalalaat ci seen émission Big Maker fii ci BB TV. Donc comme niñ ko yàgg di defee rek saa su ne, di poursuivre rek, tey moom ñu ngi dalal ki nga xam ne moo di Is Commando from Pout, from Lelo. Balaa ñoo continuer, dañuy jox ki nga xam ne moo di Is Commando mu présenté wu. Tey Is, lan nga ñuy nuyoo?
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, ah, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu àdduna, bàyyiwuma kenn, surtout maa sama fans yi. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax ak sama tante yi nga xam ne ñoom laa nekkal ci kër gi, ak sama grand frère yi, sama rakk yi, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal sama pap suuf sedd ci kawam, Yàlla teeroo ko aljana firdaws. Waaw, maa ngi nuyu képp ku yeewoo Lelo, maa ngi lay bëgge bu baax a baax, di nuyu sama fans yi yëpp tamit. Waaw, di ziar ñëpp daal. Waaw, mu ngi noonu.
Bon, kàddu yi mu yëkkati nice na. Bon, balaa ñoo continuer, tey dañoo am beneen invité, di jox ki nga xam ne moo di Ibzo mu présenté wu.
Waaw, bon, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. En plus maa ngi nuyu fan si seetaan émission Big Maker. En plus tamit may nuyuwaale sama copain bi Big Bat. Xam nga moom si absence am instant maa ko fi représenté. Big Bat, maa ngi lay nuyu, ah, di nuyu gars yëpp.
Waaw, bon, kàddu yi nice na, respect, ñu ngi lay nuyu di leen sawdaat comme ni ko Ibzo waxee. Bon, ñu dem ci li nga xam ne moo di question yi. Tey question bi ñuy njëkk a laaj Is Commando mooy tey kan mooy Is Commando? Tey loolu la ñuy njëkk a laaj Is Commando d'abord.
Waaw, question boobu moom pour ma tontu ko day yomb trop, parce que Is Commando benn jeune la boo xam ne mi ngi xeex ci life am saa su ne. Waaw, benn jeune la boo xam ne tamit doxul ci lu ñàkk fayda. Maa ngi sama métier, teewul aussi maa ngi suivre hip hop carrément. Waaw, Is Commando daal maa ngi nii. Waaw, jàmm daal mooy sama lépp quoi. Waaw, maa ngi bëgge waa BB TV carrément. Waaw, mooy yéen ñi toog nii, maa ngi leen char bu baax. Waaw, Is Commando daal mi ngi nii, nitu kese la, waaw.
Ah bon, comme il l'a si bien dit, donc Is Commando, bu ñu ñëwee dañuy dugg ci carrière Is Commando. Tey Is Commando nan la def ba Is Commando nekk rappeur, ak ba mu nekkee rappeur, Is Commando nan la dundee nouvelle vie bi nga xam ne ñëw na dugg ci àdduna? Di la laaj tamit Is Commando, ba nga commencé rap ba léegi, maanaam carrière bi nan la demee quoi? Qu'est-ce que ça te fait d'être un rappeur quoi?
Waaw, loolu moom dañuy sawar bu baax pour tontu ji. Waaw, parce que dafa doon loo xam ne waaw, buñ ko dundee rek, boo ñu ko laajee pour ñu wax ci, day daal di facile quoi. Waaw, parce que tamit rap li ma si dugal, bon, mun naa ne yombul, mais tamit jafewul. Waaw, parce que hip hop du mbirum boppi nen, comme ni ko gars yi waxee. Rap du mbirum boppi nen, nekkul ne da ngay tëb tëb rek nekk rappeur, mënul nekk. Loolu ñi ko def ñëpp dañu mujj taxaw. Waaw, rap bon, mun naa ne dund naa ko, li ma ciy dund nii, li ma ciy dund nii, mun naa ne dund naa ko ci démb. Waaw, parce que man yàgg naa suivre rap. Bon, yàgg naa suivre rap, di suivre ay ñoom Daddy Bibson, ñoom Xuman. Mais man personnellement, man Daddy Bibson moom moo gën a tax man ma bëgg hip hop, parce que ay sound bu ma ko daan déglu rek daf may motiver lu bëri daal. Waaw, bon, man nekkoon naa di bëre. Waaw, nekkoon naa di bëre. Xëy na tamit Yàlla moo dogalul woon ne dama ciy continuer. Ñu bëri sax moom lañ ma xamee woon. Waaw, mais xëy na Yàlla moo détourné boule bi. Bon, Yàlla def ma nekk rappeur, te mosuma bind loo xamante ne ku ko déglu da nga naan lii naayisul, musul am. Waaw, sama carrière rap aussi, boo xoolee def naa 24 sound. Waaw, ci 24 yooyu, bon, am na ci ay sound yoo xam ne dama ko génnee may ko. Bon, génne naa ci tamit benn mixtape. Waaw, 2019 la. Waaw, 2019 le 5 mai la woon yeete. Waaw, ma defoon mixtape boobu, dajoon si lu metti tamit, ba bi muy génn sax xawoon nañ ci am ay tuuti jafe-jafe. Waaw, mais nag yokku sant Yàlla rek, yokku liggéey. Instant bi ñu ngi ci projet yi. Waaw, ñu ngi góorgóorlu daal, waaw.
Bon, li desee leer mooy Is Commando mooy année bi quoi, année ban année la Is Commando jël initiative ne moom dafa bëgg nekk rappeur?
2014.
2000?
2014.
2014. Bon, loolu dañuy laaj ki nga xam ne moo di Ibzo di analyser tey lan la gis ci carrière Is Commando bi.
Waaw Issa, Is Commando maa ngi koy dégg mu naan dafay def rap, en même temps dafa am métier. Léegi Is Commando, li ma lay laaj mooy que ne est-ce que rap bi ak métier bi boo ko boolee mënul mu exemple métier bi mënul la empêcher si rap bi wala rap bi empêcher la si métier bi? Loolu noonu nan nga koy mën a dundee entre métier bi ak kii bi ak
Ak rap, waaw, ak rap bi quoi. Waaw, loolu moom, bon, rap bi yàqaluma dara ci sama métier, sama métier aussi yàqaluma dara ci sama hip hop. Waaw, xanaa souvent bu ma amee ay invitation rajo mu war a nekk comme ay 16 heures wala ay 15 heures, boobu mun naa xëy job, parce que man 17 heures mooy sama heure wàcc, mais mun naa ñaan permission job ba heure boobu noonu ma quitté dem def sama émission. Mais terewuma job sama job. Man heure bu ma bëggee dem studio, damay bàyyi ba liggéey ba wàcc, wala weekend comme def ma dara ma dem studio, mais day fekk ma teg samay projet ba pare. Waaw, mooy di profité waale di nuyu waale sama entreprise bi nga xamante ne fa laay liggéeyee, sama waa atelier yëpp. Waaw, muy Don Seen Ali. Waaw, maa ngi bëgge jàmbaar yi fa nekk yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuma kenn. Waaw, di bëgge tamit, xam nga, sama ñi nga xamante ne ñoom laa màggandool daal, xam ne ñu ngi si dëkk bi ak ñu fi nekkul ñëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, rap daal yàqaluma sama liggéey, sama job aussi yàqaluma sama hip hop, waaw.
Waaw, comme on dit, rap passion la, rap loo xam ne nii passe-temps la, mais aussi comme Is Commando ni mu ko leeralee que ni rap yàqalu ko liggéeyam, yàqalu ko teew ko def lu mu war a def. Donc loolu dañ ko ci sawdaat bu baax. Di laaj beneen question bi ñuy laajaat Is Commando mooy ndax Is Commando mu ngi ci projet album wala affaire yooyu noonu, wala ndax Is Commando en réalité, est-ce que Is Commando mu ngi préparé li nga xam ne moo di album? Parce que boo xoolee confinement bi, gars yi dañ ne rappeurs yu bari dañoo toogoon di bind. Ndax Is Commando dafa bokk ci gars yooyu wala Is Commando dafa toogoon tamit di confiné wu rek?
Waaw, Is Commando mu ngi ci ay projet. Waaw, maa ngi ci projet album, mais mënaguñ ci wax dara parce que ñu ngi koy job daal, xëy na sori nañ ci, soreeguñ ci. Waaw, mais comme confinement bi nii ñu ne gaa yaa ngi job di profité, ñun sans confinement, ñun dañu yàgg a job sans confinement. Waaw, kon loolu empêché wuñ ci dara quoi. Te confinement bi sax man mun naa ne yëguma ko, ndax bu ma xëyee liggéey naa, bu ma wàccee ñëw naa. Yooyu daal rumeur laa ci am. Waaw, man moom saa su ne li ma war a def moom dama koy def, mais ay confinement affaire yooyu noonu moom, bon, man dund ma ko quoi. Waaw, te profité wu ma di liggéey ci corona ak yooyu noonu. Dara bu nekkee ci yow, sans dara xew sa dëkk, da nga ci war a nekk. Bu dara xewee sa dëkk aussi, da nga ci war a nekk. Waaw, mais am na ñoo xam ne mooy li nga wax, dañu bàyyi ba liy xew ñu profité nekk seen rukk, profité di job. Mais temps boobu noonu laa amul. Man bu ma xëyee liggéey naa, bu ma wàccee sama temps bu gàtt gàtt, ma am ay textes yu ma bind, ma def ko. Su ma amul lu ma bind, saa yi ma tëdd nelaw. Mais weekend moom des fois ma concentré wu ci textes yi carrément, waaw.
Waaw, dañuy jox Ibzo.
Waaw Is, ay Commando mu ngi naan yenn gars yi dañuy xaar si confinement yi ñuy bind, mais moom xaarul si confinement moom, à chaque fois daal mu ngi concentré wu si rap bi. Waaye léegi Is, si concentration boobu, mën nañ ne am na sa son yooyu génne, mais si son yooyu noonu, est-ce que daa nga toog des fois ba rencontré ci ay son yoo xam ne yenn saa yi da nga koy woy mu tuusi la, son yooyu noonu, est-ce que parfois daa nga ko am?
Waaw, parce que loolu day am ci samay sound des fois. Waaw, parce que man su ma fàttalikoo, des fois damay toog di déglu sound bi nga xam ne moom laa njëkk a prise ci sama carrière. Maa boobu maa ngi ko joobee woon Chambre Neuf bu Thiès. Boobu foofu laa ko joobee woon, mu nekk sound Dóor waar. Waaw, te jamono yooyu avant may génne sound bi, Dund naa ko ba pare. Waaw, parce que dund naa ko. Man bu ma daan xëy sax, sama yaay moo ma daan jox ma ndékki. Waaw, dama daan xëy nii, mère bi bu ma joxul man lu ma lekk. Waaw, ma dund ko, dund ko, dund ko. Aw ma woon job, aw ma woon dara, fii rek laa daan toog. Waaw, kon loolu bu ma demee ba dund ko tamit, yëg ko sama xol, dem ba def ko sound, des fois bu ma toogee di ko déglu daf may touché carrément. Waaw, loolu moom dund naa bu baax.
Waaw, bon, comme ni ko Is waxee, bon, di attaqué li nga xam ne rek moo di Is milieu bi muy évoluer, di laaj Is nan la dundee carrière rappeur bi par rapport ak fi mu dëkk, fi nga xam ne moo di Lelo. Maanaam il t'arrive parfois ngay romb gars yi ne Is ngi ne la, xam nga célébrité moom Yàlla moo ko teg natt boobu. Donc ñuy laaj Is nan lay dundee rap bi ak waa koñam fi nga xam ne mooy goxam muy Lelo.
Waaw, rap bi moom ni ma koy dundee ak sama waa gox moom mooy jàmm rek ak ñoom, parce que ñoom sans rap ñoom dañ ma bëgg ci seen xol. Loolu Yàlla def la. Man tam aussi noonu laa mel ci ñoom. Waaw, man sama waa dëkk moom dañ ma teg fu sori, macha Allah. Waaw, te ñoom chaque jour lu may dugg dañ siy jàpp, lu ma nekk ñoom dañ siy nekk, fu may dem concert ñoom dañ may topp. Waaw, ma leen di nuyuwaale bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, muy sama waa dëkk man. Waaw.
Bon, comme ni nga ko waxee, bon, il paraît aussi que ni fii nga xam ne moo di fii Is Commando di évoluer, am na yeneen rappeurs yoo xam ne ñu ngi fi aussi. Ñu signalé ki nga xam ne moo di Maestro, suñ juumul mu ngi dëkk from Lelo, ak yeneen i rappeur ñu ngi fi aussi dund. Ñuy laaj Is Commando ban lien ak moom, yan relation lay tenir contre rappeurs yooyu noonu nga xam ne moom lay évoluer ndoo si benn dëkk bi.
Waaw, même chose rek, même rappeurs yi fa nekk. Bon, ñii samay raka lañ, ñii samay grand frère lañ. Maa ngi profité waale di leen nuyu, maa ngi leen di siyaar waa Bren Mbedd, ñoom Maestro, di siyaar tamit waa Xalwa Kuru bu baax, di bëggee tamit waa Getel Riot. Waaw, samay grand yu baax. Hip hop bi fii moom ñun ak ñoom moom wax dëgg Yàlla moom jàmm rek. Bu ma génnee sound, bu jaaree yoon dañ ma naan jaar na yoon, bu jaarul yoon tamit dañ ma naan jaarul yoon. Waaw, maa ngi ziar tamit sama grand bi nga xamante ne tamit li ma gën a dugal ci rap aussi moom ci la bokk, mooy MC Mo. Waaw, from Self Right, xam ne maak moom ñoo bokkoon benn kuréel. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Moom tamit mi ngi waaj album, Yàlla defal ko jàmm, li mu ci yóotu daal mu jot ko bu baax a baax a baax. Waaw.
Bon, ñu jox Ibzo.
Waaw, Is moom lu mu wax nee na moom ak gars yi dañoo sekk jàmm, te xam nga rek te jàmm moom mooy lépp quoi. Xam naa ne moom buñ ko defee noonu dinañ mën a dem fu sore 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 quoi. Loolu laa ci mën a dolli.
Waaw, bon, ñu avancé rek. Bon, suñu jógee fii moom xam nañ ne mbas mi mooy loolu. Tax na ba concert yeeg gars yi di ñu organiser lépp mu koy yàqu, genre affaire yooyu, te gars yi mënuñ ko def pour éviter rassemblement bi. Bon, ñuy laaj Is Commando maanaam si gox bi mu nekk fii nga xam ne moo di Lelo, ndax Is daka daan dal parfois mu fi organiser ay concert di leen ko may, wala dafi daan def aussi li gars yi di def rek, dajale gars yi toog bégal leen demaat, wala xew am genre affaire yooyu. Di laaj Is tamit su fekkee organiser na fi ay cons, ñu mën a xam ñaata la ak waaw, ndax Is da daan génn tamit dem rabi genre affaire yooyu quoi.
Waaw, bon, fii nag bon doon musuñu fi taxawal concert. Waaw, Is Commando musul taxawal concert fii. Waaw, mais maa ngi koy waaj nag, ay at maa ngi koy waaj, te incha Allahu rabbi dinañ ko fi teg du yàgg dara. Waaw, mais nag teg nañ fi ay saayfa. Waaw, du benn yoon du ñaari yoon, teg nañ fi ay saayfa, mais incha Allah dinañ fi teg concert. Waaw.
Waaw, loolu nice na. Bu ñu jógee foofu nag dañuy dem ci nga xam ne moo di ci plan bi fu mag bi, fi nga xam ne ni fa la rappeurs yi nekk, mooy fi nga xam ne mooy dëkk bi. Fii boo xoolee game bi bari na rappeurs yi fi nekk, rappeurs yi bari nañu, bari nañu dëkkoo dëkk ci game, surtout si tund bi ñu nekk nii. Bon, Suñu wax si wàllu ci game bi, dañuy laaj Is Commando maanaam nan lay dund, yan relation la Is Commando am ak rappeurs yi nga xam ne ñu ngi ci game bi. Bari nañu, dañuy rap, dañuy génn sound comme Is Commando. Di laaj ndax il vous arrive parfois ndax Is Commando di clashante ak ñoom, waaw, ak nan lay demee quoi, nan ngay dundee ak ñoom?
Waaw, loolu balaa ma siy tontu, damay nuyuwaale sama manager bu baax, mooy Mouhamed Faye, ñu xamee ko moom Kaaru, sama frère la, sama lépp la. Waaw, question boobu tamit pour ma tontu ko dina yomb trop, parce que rapport yi mu amal relation, mën naa ne sax bëri na bëriwul, parce que ñu bëri même bu dul rap sama ay copains lañ. Waaw, ku ci mel ne ñoom Linzo, ñoom Domendi, ku lim na ngay juum daal, mais ay ñoom Maam yu ñoom MK, bon, ak sama grand tamit Dadi Bibson, maa ngi moom tam am nañ relation, maa ngi koy nuyuwaale bu baax, di ko ñaanal jàmm fa mu nekk. Waa di wax ne wàllu classe boobu nga ciy wax, def naa ko, defaat ko, defaat ko. Waaw, man classe naa Isbak ñaari sound, classe naa Picos, mooy sama vidéo ma mujjee def déclaré guerre. Waaw, te gars yi tamit côté boobu il faut que ma wax ci. Gis nga nit, man Ismaïla, man sama moroomu rapport bu ma classé 10 heures, 10 heures et demi ma delloo la sa tontu. Waaw, doonal yaaw jaal buy rap nag. Waaw, kon ñoom bu ñu leen classé, dañu bu fekkente dëgg la ñeme nañu guerre bi, dañu war a tontu. Waaw, mais man nag rapport bu ma classe tontu woo ma, man caapataat laa la jàppee.
Donc ñoo ko déggandoo. Bon, suñu waxee ci loolu, dañuy dugg ci li nga xam ne moo di clip bi Is Commando mujjee def, mu nekk clip bu nice. Donc ñu laaj Is Commando ci clip bi, parce que boo xoolee rappeurs yi suñu daan tontu pic, dañ ko daan def ci sound, am na ñu bari, mais Is Commando dafa ñëw def ko ci clip. Ñu laaj ko lan moo waral loolu noonu.
Waaw, parce que tey boo gisee loolu, man dama gëmul benn affaire quoi. Man ma war la classe di la sànni ay pic, man loolu gëwuma ko. Gis nga, bu ma lay classe damay wax nga xam ne boo ko dégloo da ngay xam ne kii man lay waxal. Keneen bu ko dégloo kooku day xam ne Is mi diw lay waxal. Waaw, man classe bi dama ko def comme sama yeneen sound yi rek, génne ko, am envie vidéo ko, ma vidéo ko pour mu xam carrément ki ma classe mi ngi nii. Waaw, loolu la quoi. Mais nag maanaam mbir mi du laaxatu. Waaw, parce que mbir mi du laaxatu quoi. Booy def lu leer da ngay def lu leer, booy def lu lëndëm nag nga def lu lëndëm. Waaw, mais Picos xam na ni man maa ko daax rap, moo tax booba léegi waxul, dafa tëj làmmiñam. Waaw, te bis bu tontoo tamit day gisaat leneen lu gën a tàng loolu noonu. Waaw.
Bon, ñoo ko déggandoo. Bon, ñu jox ki nga xam ne moo di Ibzo.
Ay Is, maa koy dégg léegi mu naan dafay classe gars yi, mais gars yi duñ ko tontu parfois, xam nga. Mais ci biir game bi daal dama jàng ne Is dafa nekk benn rappeur boo xam ne moom suy wax ak yeneen rappeurs yi day wax loo xam ne si moom lay nekk. En plus am na yenn pic yoo xam ne boo koy sànni rappeur saa yenn saa yi mooy loolu daal. Léegi tamit Is, maa ngi wax si sa wàllu si pic yooyu, ndax yenn saa yi mën na arrivé nga sànni ci benn rapport boo xam ne comme benn rapport boo xam ne yéenay toog di génne son, wala ay rapport yoo xam ne mën ngeen toog même bu nekkul génne son, mën ngeen toog nii di naan ataaya. Est-ce que comme genre rapport yooyu yenn saa yi day arrivé nga sànni leen pic ou bien?
ñi bokk si
Sa waay, gis nga man bu ma naree xeex ak yow, du ma taxaw fii nga taxaw fee ma lay sànni ay xeer. Da ngay taxaw ma taxaw ñu xeex, nga xam ne man damay xeex. Yaa ngi dégg? Man tey man ak yow bu ñu doon bokk di naan caayan, ma war la classe, du ma la pic, dama lay classe nga xam ne ma la classe. Après nag yow yaa xool li ngay jàpp. Mais man ku ma gis ma war la classe nga def loo xam ne wala nga yor jikko joo xamante ne Maanaam bugguma ko wala neexuma wala du bikko wala du jikkoy réel, man du ma la pique, dama lay classe. Maanaam boog du ma man du ma xeex xeexu sànni xeer, da ngay taxaw ma taxaw ñuy dóorante. Waaw, loolu la quoi.
Waaw. Bon, ñoo ko déggandoo, Is Commando a bien lancé le message. Donc pour yeneen rappeurs yi ñoo ko déggandoo. Donc ñi def li nga xam ne moo di ñëw ci li nga xam ne moo di ci projet Is Commando, parce que Is Commando mu ngi visé li nga xam ne moo di album bientôt. Donc ñuy laaj Is Commando na la liggéey bi demee, ndax album bi day joxe date wala xamagul daal, loolu la ñuy laaj pour leeral mbokk internet yi.
Waaw, album bi moom mënaguñ joxe date. Waaw, parce que tant que pareegul wala mu jege pare rek mënaguñu joxe date. Mais lu ci ëpp solo daal mooy ñun ñu ngi koy job bu baax. Waaw, te xam naa ni tamit buñ demee ba toll ci mu war a génn, gars yi dinañ si jàpp bu baax a baax a baax, dinañ si jàpp carrément. Waaw, di profité waale tamit di nuyu bépp asos boo xam ne mi ngi ci biir Lelo, ñëpp nekk ay doomu Lelo, ku si mel ne Avenir, ku si mel ne Celta wala Santos wala Jàmbaar wala Jubo Espoir, ànd jëf, jàppoo, waa jàppal ma jàpp, asos yëpp daal. Waaw, di wax ne rek ni ñuy liggéey ci dëkk bi nice na trop, macha allah. Waaw, di leen ci encouragé bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, léegi ñu laajte li nga xam ne moo di daj tëppi ci game bi nii, ñu Is Commando fi ngay évoluer. Te laaj Is Commando, game bi pour yow, selon yow, kan mooy king bi daal, kan moo fi dàq rap ci game bi ngeen di évoluer woon nii, kan moo fi dàq rap?
Ah waaw, mais gars yi bay rap.
Mais am na ko gën a aay quoi.
Man la.
Waaw, Is Commando nee na moom moo gën a aay, gars yi ñoo ko déggandoo. Waaw Is, léegi ñu laaj kan mooy référence Is Commando, parce que début émission bi mu ngi ko doon wax, mais gars yi xam naa ñu ci bari ku ci mel ne man da ko jàppul wala affaire yooyu. Ndax Is Commando tey séntu na dem fi nga xam ne fa la Ngaaka Blindé nekk, wala Dip Doundou Guiss, wala Omzo, wala Akhlou Brick, genre gars yooyu noonu, ndax Is Commando mu ngi séntu boppam foofu noonu ci rap?
Is Commando rombal na boppam foofu, yàgg na, yàgg na. Loolu moom jaru sax laaj. Waaw, man gëm naa ni fi gars yi àgg dama koy romb. Waaw, mais sama référence bi nga may laaj sànq ba léegi maa ngi koy wax, Daddy Bibson la. Waaw, kooku lu bëri ci moom laa ko jëlee. Waaw, soldaaru baay boobu noonu, lu bëri ci moom laa ko jëlee. Waaw, waa di profité tam di nuyu waale sama doom ndey bële muy Zalzo. Waaw, sama xarit, sama seex, sama lépp, sama gaayan. Waaw, di ko bëgge waale bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Waaw, Is daal référence am Daddy Bibson la.
Daddy Bibson.
Waaw, aussi itam maa ngi bëggee studio bi nga xam ne fa laay joobee actuellement nii, muy MT Pro. Sama grand bu baax nekk fa, Mor Thioune ak Fula, ñaari gars yi cool nekk fa di job lu nice nag. Waaw, maa ngi leen di siyaar, di bëggee DJ Mob Douce, di ko bëggee bu baax, di bëggee wëcc bii di bi, kooku tamit sama doom ndey la. Waaw, sama entreprise maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Serveur yi, daggkatu verre yi, menuisier aluminium yi, bàyyiwuma kenn. Jigéen ñi bind facture yi, même chinois yi sax, samay patron, maa ngi leen di bëggee. Waaw, di surtout lu nag, kooku moom gën a sonal, mais maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Lu sama doom ndey la, waaw.
Waaw, comme ñoo ko déggandoo, émission bi, l'émission tire à sa fin. Donc ñu jox ki nga xam ne moo di Is rek, ñu laaj ko Is nan lay tëjee, ndax dañuy defal ego trip wala Is day maye benn wala Is da koy leb ba beneen yoon. En tout cas daal émission bi mu ngi tiré à sa fin, dañ koy jox micro bi rek, bàyyi ko ñu xool.
Non, duñu leb, duñu leb, xanaa ñu ñamal leen benn kii rek. Waaw, di wax ni tey la tey, mais kenn du topp li ne si ginnaaw, donte baax nga tey, même su doon démb daan nga def lu ñaaw, ñu fàtte say jëf, toppee la ngir sa alal, nga doon ku rëy bët. Jigéen joo gis nga bugg koo teral, alalu dunaa gumba loola ba nga fàtte say nit. Boo amul xarit wala mbokk, ñàkk nga ñi lay xelal. Tuxi bon ak naan waayn, na nga xam ñi ngay àndal. Ma jàppale sama bopp, nga xëy benn bis wor ma. Yee, kooku benn sound xaritu intérêt la woon, moom mooy loolu.
Waaw, comme ñoo ko déggandoo, ñu jox ki nga xam ne moo di Ibzo mu xool lan lay tëjee.
Mais gars, li may tëjee mooy que maa ngi nuyu ñëpp te en plus di ñaanalaale Is ay bonne continuation quoi. Li muy def moom naaj na trop, ñu ngi koy ñaanal mu yéeg level quoi, di yéeg rek di dem, di yéeg rek di dem quoi. Loolu laay nuyoo sama gars yi.
Waaw gars yi, di tënk rek comme ni ko Ibzo signé léegi nii, ñu ngi koy ñaanal ci album bi. Gars yi ñu ngi koy xaar aussi, di ko wax ne mbokku internet yëpp ñu ngi taxaw di xaar li nga xam ne moo di album Is Commando bi mu bëgg a lancé. D'ailleurs dorénavant joxagul date, mais di wax ne ñun daal ñu ngi xaar daal di xool lan la Is Commando di indi. Waaw, di ko ñaanal tamit, waaw, mu def ko mu nekk album bu neex. Waaw, mu def si carrière am tamit nekk loo xam ne nice na saadaat gars yi. Donc di leen jox dig daje ci beneen émission, di leen wax ne
Ça c'est inox quoi. Waaw, lii ay inox la, lépp ñun ñoo koy jaay. Fii laay joobee, fii laay liggéeyee. Waaw, di wax gars yi ne rap kese du sama métier, man dama am sama métier, damay dagg verre, dañuy jaay inox, dañuy liggéey aluminium, tout ça. Waaw, maa ngi jaar ñëpp, tout le monde.
Yaay góor, yaay góor, fexeel dégg waaw góor. Yaay booy sànni ñaan xewal yi sawaan baawaan. Baay booy jàpp ci lépp dana baaxi. Góor jógal, góor jógal, jógal ci boppu koñ yi, moytul grand place yi, bul doon LBK yo. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Jugal door waar ndax moo la war, bul am jotu xaar, bul doon LBK. Jugal lang ci kaar yi, bu xanteel ci njaga njaay yi, sabab lul dangay tekki, dangay yor lu bëri, yor lu bëri, yor lu bëri, dangay yor lu bëri, sooga doon nitu nit ñi. Dangay yor lu bëri, am ci kër yu mool yi, war ci oto yu toy yi. Boo amee ñu ne yow la, boo ñàkkee ñëpp daw la. Lu metti yàggul, góor jugal ñafe uti, fu mu nekk nang ko jëli. Mission la booy, jàmbaar du las, bul nangu ñu lay xas. Jógal donte dangay gas, Yàlla Yàlla bay sa tool. Kole bu ëpp booy, kin toog, kin toog, kole bu ëpp booy. Dikee bu toog ba ngi ko ne, dinaa dem fu sori, dinaa dem ci géej gi, dinaa am ci or yi, am ci or yi, or yi. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Jugal door waar, boo ko deful dangay waaru, dangay dox di gaañu. Jugal ñafe uti góor, bul mësa xaddi. War naa ko ati at, mënuma ko gis. Lu mu metti metti duma xaddi, lu mu tar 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 duma xaddi waay. Dina door waar ndax moo ma war, waa gale dañ may xaar, dina uti job yow. Yeah. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Boo xoolee baykat bi daa nangoo job, nappkat bi daa nangoo job, sàmmkat bi daa nangoo job, maçon bi daa nangoo job, menuisier bi daa nangoo job, tapissier bi daa nangoo job, chauffeuru Jakarta yi dañoo nangoo job. Dama bég ci yéen waar suba ngoon, borom kalandoo yi bu.
Leen mësa xaddi, lu mu metti metti, lépp dana baaxi. Ah, commando, commando LBK la woon yow. Ah, gars yi jël leen ko. Ah, Sambour Neuf
C9 Records.
Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Dina fexe ñafe sama life, sama life yow, déglul my bro. Dina fexe tayle sama life, dina fexe am teral père ak mère yow my boy. Jugal door waar, ndax moo la war, bul am jotu xaar, bul doon LBK. Jugal lang ci kaar yi, bu xanteel ci njaga njaay yi, sabab lul dangay tekki, dangay yor lu bëri, yor lu bëri, dangay yor lu bëri, sooga doon nitu nit ñi. Dangay yor lu bëri, am ci kër yu mool yi, war ci oto yi tooy yi. Boo amee ñu ne yow la, boo ñàkkee ñëpp daw la. Lu metti yàggul, góor jugal ñafe uti, fu mu nekk nang ko jëli. Mission la booy, jàmbaar du las, bul nangu ñu lay xas, jógal donte dangay gas, Yàlla Yàlla bay sa tool. Kole bu ëpp booy, kin toog, kin toog, kole bu ëpp booy, dikee bu toog ba ngi ko ne. Dinaa dem fu sori, dinaa dem ci géej gi, dinaa am ci or yi, am ci or yi.